بجاههم يا إلهي اغفر لناظمها واسمح لقارئها وللذي حضر وأمهم بخفي لطف وكفهم نوائب الدهر مع آفاته الكدرة. أجب دعاهم وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد مع أصحابه الخيرة. اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Guddi tey gile mooy guddi 12 ci weeru gàmmo, mooy guddi gi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la juddoon, ci la ñëw ci àddina. Yonent bi nga xam ne Yàllaa ko yónni pour xettali xeli doomu aadama yépp. Fekkoon na mbindeef yépp nekk ci cilmaxa, réer di jaamu lu dul Yàlla kii seen borom. Mu ñëw goreel xel yépp, xooloo xol yi, gisloo bët yi, won leen yoon wu njub, yoonu ngore, bañ a jaamu kenn ku dul Yàlla, ñépp di jaamu Yàlla mi nga xam ne moo ñu sakk. Kooku la Yàlla wax ne yónni na ko ci mboolem mbindeef yi ngir mu di yërmande ñeel mboolem mbindeef yi. Képp ku Yàlla bind, Yàlla may na la yërmande ngir barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nit ak jinne ak malaaka ak lu dul ñoom a ci xem. Yàlla mi sàkk mbindeef yi nag te bëgg leen moo tax mu sàkk leen. Ci xam-xamam bu mat ba ak kattanam lu mat la, ci la sàkke mbindeef yi mu bind, mooy li gën a tuuti ci lim bind. Àddina ji ñu nekk benn biddiw rek la ci biddiw yi Yàlla bind,